Bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaadalil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi maa safihi mushibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoob teraanga, di nuyoo bu màgg, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baal àq, te ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Tey nag mbokk yi, dañ leen a fas yéene indil ci wàllum noob, noob gu yéeme yéeme. Waaye bala ñuy jàll, ci suufu vidéo bi da nga gis furuus fi bind s'abonner, comme furuus fu mel nii, nga bës ko. Boo noppee nga bës cloche notification bi, bës sem mooy like. Bu ko defee vidéo yi di gën di yaatu, njariñ li di gën di yaatu, ndax sem gi mooy waral vidéo bi di gën di jàll, te njariñ loolu rek lañ ci jublu ngir doomu aadama yépp ko, képp koo xam ne gis nga ko rek nga mën cee jariñu, te it nen ko waxee nga mën ko ne defe. Lii nag dafa jëm ci maanaam ak noob, noob bu yéeme yéeme, di lii ngeen di jàkkaarloo nii. Te it noob nekk loo xam ni lu baax a baax la ci diggante ñaari way dencante. Muy noob kii ngeen di jàkkaarlool di baatub as-samadu. As-samadu nekk turu Yàlla woo xam ni dañ ciy liggéey noob. As-samadu te tekk baatub kilifa di sunu borom subhaanahu wa taala. Bii nag juróom-ñeent yoon nga koy bind, 9 fois. Baat bi juróom-ñeent yoon nga def ci taalib ak matlub, maanaam ki nga bëgg a noob yow góor gi ak sa tur, sa tur ngay def ci kaw, def turu ndaw si ci suuf. Bu dee ndaw si mu def turam ci kaw, def turu boroom këram ci suuf. Bu ko defee lii dafa nekk noob goo xamante ni gu baax a baax la ci diggante boo xam ni maanaam neexoowuñ, wala cofeel gi nga xamante ni war na caa am dëgg-dëgg maanaam amu ca, wala nam war a neexee dëgg-dëgg amu ca, nin ci war a yëge bànneex amoo ñu ko ci. Kon noob la goo xam ni mat nay def, te it mat naa bàyyi xel. Waaye mbokk yi, bu ko defee ngeen gën di abonné rek, boole kook di ñu semal vidéo yi, njariñ yi di gën a yaatu. Baax na, jërë ngeen jëf.